Salaam sama gars yi, yegg si leen jàmm ci chaîne bi nga xamante ni moom mooy Histoire Wolof Plus. Ñu ngi leen dalalaat bu baax. Tey ñu indi leen histoire bu doy waar, histoire boo xamante ni mu ngi xewee ci benn dëkk Saloum. Du ma wax turu dëkk bi ndax histoire buñ ma nettali la, te biñ ma ko nettalee daf ma tiital lool, ma ne naa ñëw partager ko ak yéen. Donc laataa ñuy tàmbali vidéo bi, maa ngi leen di ñaan ngeen abonné, liker, partager vidéo bi, activer cloche notification bi pour bañ a rater. Histoire bi nag, benn waay la boo xamante ni dafa jógee ci dëkk yi nga xam ne mooy dëkk àll yi, liñ ko mën a tuddee mooy village un peu reculé de Saloum. Am fa maanaam li nga xam ne mooy bac, jàng fa ba daal di fay génn, ñëw Dakar, am fi doom, am fi jabar. Jabar ji toll ci diggante, mu yóbbu ko dëkk ba. Bi mu demee, ñu lekk doom ji te laata muy accoucher. Xam nga ne gars yi, histoire boobu doy na waar. Da ngeen di déglu nag li nga xam ne maanaam mooy histoire bi, fan la commencé, nan la tëddee ak nan lañ def ba xam ni dañu lekk doom bi, pour ngeen mën a comprendre. Donc bu nekkee ne pare ngeen, sama gars yi, nañu dem expliquer leen en réalité histoire bi nu mu demee. Donc histoire bi, ko mu dal mu ngi tudd Babacar. Babacar mu ngi jëkkee ci dëkk Saloum yi, comme ni ma leen ko waxee. Du ma leen wax turu dëkk bi, waaw, parce que histoire bu siiw la boo xamante ni ñu bari xam nañ ko, moo tax du ma bëgg di préciser dëkk bi tey ci vidéo bi. Babacar mu ngi nekkoon foofu jeune, daal di nekk ci kër famille, kër gu mag. Mais kër gi bi fi nekkee, dafa nekk ak yaayam ak papaam ak ay rakkam, te papaam dafa amoon ñaari soxna. Soxnaam si nga xamante ni mooy deuxième bi, moom nag, comme ni ñuy def rek ci famille Sénégal yi, wujj yi dañuy tegante bët. Waaye li ci gën a garaaw ci li nga xam ne moom mooy histoire bi mooy ki nga xam ne mooy ñaareelu papa bi, mooy ñaareelu papaam di wujju yaayam, kooku dañ koy tooñ, maanaam dëmm la. Mère boobu nag yàgg nañ ko tooñ laataa li nga xamante ni moom mooy paa bi di ko takk. Mais puisque paa bi moom gëmul woon yooyu, ndax li nga xamante ni maanaam moom mooy diine ji, gëmul woon yooyu, mais n'empêche ñëpp dañ daan tooñ mère bi di wax ni moom dëmm la. Mère bi yàgg nañ ko jiñ ci ay cas yu bari, naan wax ni moo lekk diw, moo lekk diw. Waaye loolu ci kanamu histoire bi lay leer, ndax dinaa leen ci expliquer loo xamante ni bon, yéen nag yéen a am seen conscience. Man damay ñëw pour nettali leen, bu ko defee ngeen mën a comprendre histoire bi, ngeen mën ci tirer seen leçon. Bi nga xamante ni maanaam mooy Babacar nekk ci kër gi, daal di fay jàng. Nga xamante ni mooy Babacar nekkoon koo xamante ni il était très intelligent, mën a jàng lool, brillant, waaw, ba rencontré ay problèmes yu bari nag, ndax da daan feebar di jóg ak yooyu. Xamante ni maanaam mooy jàngam daal di bare. Comme ni mu leen ko waxee, mu daal di am bac. Bi mu amee bac nag, ñëpp dañ ko daan wax naan ko: "Babacar, booy takk, fexeel na nga takkee ci biir dëkk bi." Mais ki nga xam ne mooy Babacar moom gëmul woon réalité yooyu. Moom li mu gëm mooy mbëggeel. Donc moom doon wax ni su ma waree takk fii laay takkee, su ma waree takk feneen tamit foofu laay takkee. Mais ñi nga xamante ni waa dëkk bi dañ ko doon tooñ naan ko: "Yow Babacar, yow tubaab nga, yow xam naa ne boo demee Dakar foofu ngay takkee." Donc sama gars yi, Babacar daal di am bac, ñëw fii. Bi mu ñëwee fi nga xamante ni maanaam mooy Dakar, daal di nekk université, jàng fa jàng yi nga xamante ni maanaam mooy jàng yu kawe yi, daal di am foofu ay lijaasa, tàmbali liggéey. Mais laata bi nga xamante ni maanaam loolu di xew, bi mu nekkee étudiant, dafa rencontré woon benn xale bu jigéen bu ñu tuddee Sophie. Sophie nekkoon benn xale bu jigéen bu rafet, macha Allah, daal di bëggante ak Babacar depuis bi muy nekk étudiant, maanaam ca Babacar bu muy amawul dara. Ñi nga xamante ni maanaam ñu ngi wax naan xale yi Dakar yi léegi duñu ay sëykat, kooku si nga xam ne mooy Sophie bu ngi bëgg Babacar ca ba ñu nekk xale boobu nga xam ne Babacar amul dara, mu bëgg ko ànd ak moom. Ñoom ñaar ñuy galérer, di góorgóorlu, di nekk ci li nga xamante ni maanaam mooy seen jàng, ba keroog Yàlla di leen defal jàmm, ñu daal di réussir, daal di commencer liggéey. Bi ñu commencé liggéey nag, ki nga xamante ni maanaam moom mooy Babacar, Sophie dam di ko wax ne ko: "Waa lan moo tax doo ma yóbbu seen dëkk, ma daal di xamante ak ki nga xamante ni mooy seen waa kër, gisante ak ñoom?" Mais Babacar danaan wax juste que nañu waxtaan par téléphone, maanaam moo gën a wóor, parce que comme li ma leen ko waxee, dëkk ba dafa am ay réalité ci li nga xamante ni moom mooy mère bi sëy ci kër ga. Te loolu Babacar da ko yàgg bàyyi xel, mais bugg ko wax ki nga xamante ni maanaam moom mooy Sophie. Sophie nag daal dina yàgg insister.
Yaayu ki nga xam ne mooy Babacar aussi daal dinay wax Babacar naan ko dee ko fi indi, bu ko defee mu mën di gisante waa kër gi. Parce que bi nga xamante ni maanaam dañ ko doon takk, c'est vrai que ñëpp ñëwoon nañ, mais ki nga xamante ni moom mooy wujju yaayam bi moom daawul woon ñëw. Parce que nañ xamante ni ay wujju la yoo xamante ni neexoo wuñu woon, te Babacar dafa amoon ay li nga xam ne mooy rakk yoo xamante ni mère bi moo leen jur. Donc du coup duñu déggoo noonu, te Babacar bokkoon na ci doom yi nga xamante moom moo gënoon nekk ca kanam. Donc évidemment dañ koy teg bët te dañ daawuñ ko yéene jàmm. Waaw, mais Babacar, comme ni ma ko waxee, moom jàmbaar la, da doon nekk ci liggéey bi rek, li ci war mu di ko def ba li ma leen expliqué sànq, maanaam mu takk Sophie. Bi mu takkee Sophie nag, sama gars yi, ki nga xam ne mooy Sophie daal di nekk ci diggante, maanaam daal di ëmb. Bi mu ëmbee nag, caaxaan daal di jeex, ndax Babacar daal dina insister bu yàgg ni maanaam dafa war a yóbbu ki nga xamante mooy Sophie ci dëkk ba. Ki nga xamante ni maanaam mooy yaayam tamit bëggoon na ko, te ki nga xam ne mooy Sophie bëgg na ko. Donc puisque dafa nekk ci diggante, Sophie nag daal di gën a insister ci loolu, ne ko dama bëgg nga yóbbu ma ci sa yaay, bu ko defee ma nekkaale ak moom le temps que may accoucher. Babacar ne ko dañuy daal di bàyyi ba li nga xamante ni mooy sa ëmb bi sori na, maanaam mu nekk ay 7 mois nga xam ne li ci des du bari, bu ko defee ñu daal di mën a dem ci sama yaay, nga nekkaale fa le temps nga xamante ni sa yaay, le temps nga xamante ni di nga mën a mucc ci jàmm. Gars yi, bi ñu demee nag ba loolu nga xamante ni maanaam mooy àpp bi jot na, boo leen seetloo dugguma trop ci détails yi, mais dama leen nettali li nga xam ne moom moo gën a am solo ci histoire bi, li ngeen mën a retenir. Ki nga xam ne mooy Sophie daal di dem ci dëkk ba ànd ak Babacar. Babacar jël congé, moom tamit mu nekk ci congé de maternité. Bi ñu demee fi nga xamante ni maanaam mooy dëkk ba, li nga xam ne moom lañ leen ganalee daal di nekk ngan gu neex, waaye dañ doon seetlu ne ki nga xamante ni moom mooy wujju yaayam moom daawul kontaan lool ci gis ki nga xam ne moom naa ko doon gis Babacar ci kër gi. Ndax Babacar bi mu ñëw indi na otoom, indi li nga xam ne mooy jabaram, daal di nekk ci état yu baax, sañse ba rafet. Te loolu mi nga xamante ni maanaam mooy doomu mère bi di wujju yaayam daawul amul doom yu mel noonu. Donc moom doomam yi réussir yu ñu réussir yooyu. Loolu nag bi mu daal di amee, ñu dem ba ci biir yi nga xamante ni maanaam mooy dugg ci huitième mois wu grossesse su ki nga xam ne mooy jabaru Babacar di Sophie, ñu gis ne Sophie dafa commencé am ay complications ci biiram. Sophie di plaigner wu ci ay douleurs yu toor yu tar ci li nga xamante ni maanaam moom mooy biiram. Mais bi mu demee ba gën a garaaw ba nga xam ne kenn mënu ci dara, buñ demee ci docteur yi, docteur yi ñoom dañuy gis ne dara xewu ci, mais Sophie moom day gis ne que ni moom day mel ni daa am luy génn ci biiram bi, comme si doomam bi en réalité mu bëggatul nekk ci biiram. Te bu ñu demee ci nga xam ne mooy docteur yi, dañuy gis ni waa tout est normal et que ni arrivé gul à terme pour mën a def li nga xam ne mooy accouchement am. Bi ñu demee loolu nag ba mu daal di def huitième mois ci li nga xam ne mooy grossesse am, mu dese ko yeneen un mois, Sophie sentiratul doomam bi di yëngatu ci biiram, maanaam douleur yi mu ngi continuer, mais doomam bi daawul li nga xam ne mooy yëngatu. Bi ñu demaatee nag ci docteur yi, docteur yi daal di gis ne am na complication. En réalité ñoom mënuñ la sax expliquer li nga xamante ni moom moo xew ci biiru ki nga xamante ni maanaam mooy Sophie. Bi loolu amee nag ba affaire yi tar ba nga xamante ni mooy douleur bi mënatuñ ko tenir, ki nga xam ne mooy yaayu Babacar daal di xam ne yëf yi am na lu mu rax. Bi mu xamee loolu nag, mu ne Babacar: yow ak Sophie, bu ñu xëyee fajar nañu dem fi nga xam ne mooy Casamance, ndax comme ni ma leen ko waxee, maire bi tamit dëkk na ci dëkk bi, xam na réalité yi. Mu daal di ko yóbbu Casamance. Bi ñu demee Casamance, sama gars yi, foofu nag la histoire bi gën a doy waar, ndax bi ñu demee fi nga xamante ni mooy Casamance, sëriñ bi bi mu leen xoolalee daf na leen: yéen, doom bi yéen yaakaar ne mu ngi seen biir bi nekkatul ci biir bi, maanaam soxna si biiram bi dafa gonflé noonu rek, waaye en réalité dara nekkatul ci biir bi, biiram bi dafa vide. Te lii leen gën a jaaxal mooy docteur yi ñoom dañuy gis ne bi ñu demee hôpital na lu nekk ci biir bi, mais bi ñu demee ci ki nga xam ne mooy sëriñ bi, dafa leen wax ne leen fii dara nekk. Sama gars yi nag, affaire bi commencé doy waar, ndax lii kenn mënu ko expliquer. Nan la ñu mën a defee rajo di gis ni am na lu nekk ci biir?
Nga dem ci ki nga xam ne mooy maamani di sëriñ yi, mu ne la dara nekkatu ci. Léegi nag réponse bi mu ngi war a am li nga xamante ni maanaam moom mooy dans 9 mois, dans un mois, parce que ñu ngi ci huitième mois comme ni ma la ko expliqué. Léegi nag bi nga xamante ni mooy dugg nañ ci neuvième mois bi, Sophie mu ngi continuer di am ay douleur, mais sentirutul li nga xam ne mooy bébé, comme ni ma la ko waxee. Bi nga xamee ni dellu nañ ci li hôpital bi, bi ñu demee ba war a accoucher, Sophie génnewul lu dul deret ci biiram. En réalité benn lumbu deret moo génn ci li nga xam ne moom mooy Sophie. Sophie daal di ci feebar, feebar bu métti. Am réalité ñu koy wax ne ko sa doom bi dafa yàqu ci biir, mais li gën a jaaxal nit ñi mooy doom bi nga xamante ni def na 9 mois nan la mën a yàqoo ci biir. Sama gars yi, question yi gën a bëri, question yi gën a bëri. Babacar nekk ci problème boo xamante ni mënu ko expliquer ak kenn, mënu ko wax ak kenn. Ki nga xamante ni maanaam mooy Sophie, feebar bi da ko jàpp te tellement que Sophie dafa nekkoon ku rafet. Sophie amoon yaram jekk, mais boo ko gisee feebar bi da ko yóbbu lool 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 lool. Day mel ni deret ji nekkoon ci biir yaram bi yépp moom moo dem. Sophie jeex, yaram bi daal di kole ci li nga xam ne moom mooy yaxam yi. Boo ko gisee yow li ngay njëkk a xalaat mooy kii mbaatu dañ ko doon aspirer, comme ku ñu aspirer jeex tàkk. Affaire boobu nag affecté Babacar ba Babacar xamatul moom en réalité fan la nekk. Donc ce qu'il a décidé, ki nga xam ne mooy Babacar daal di ànd ak yaayam, daal di delluwaat fi nga xam ne mooy Casamance. Bi mu demee Casamance, daal di fay fekk ki nga xam ne mooy sëriñ bi mu gisoon, daal di koy expliquer. Sëriñ bi ne ko li ma leen waxoon laa leen waxaat rek, kooku doomam bi jël nañ ko bu yàgg, te ki ko jël mooy sa wujju bi nga xam ne moom moo nekk ci kër ga. Kon sama gaay, fii nag la histoire bi gën a doy waar. Nekkate doom bi nga xamante ne maanaam moom moo nekkoon ci biiru Sophie bi, ki nga xam ne moom mooy wujju yaayu Babacar moom moo ko lekk. Sama gaay, histoire bu doy waar. Lii nag bi mu xewee ci dëkk ba, kenn amatul jàmm, kenn mënta dikk. Ndax imaginer nga nekk ci benn kër, yow ak ki nga xam ne moom mooy sa wujju, suñu lekk ki nga xam ne moom moo war a nekk sa sët. Non sama gars yi, histoire bi doy waar, def li nga xam ne moom mooy tollé ci dëkk ba. Ndaxte xam nga li ci gën a graaw mooy nit bu lekkee nit mënoo justifier ne moo ko lekk. Donc ñoom dañ ko loolu lañ ko jiñ. En réalité ay sëriñ yu mag ñoo leen ko wax. Ki nga xamante ni maanaam moom mooy Babacar, il peut plus faire lu tax doomam ñëwaat. Mère bi tamit ñàkk na sët. Ki nga xam ne moom mooy Sophie tamit nekk na ci feebar boo xamante ni kenn mënu la ko wax. Yi nga xam ne mooy famille Sophie dem nañ fu nekk, dugg nañ fu nekk ngir bëgg a faj Sophie, mais li nga xamante ni maanaam moom mooy 2 weer ya teg ci ginnaaw bi Sophie defee accouchement bi, dafa mujjee gaañu. Ki nga xam ne mooy Sophie dafa mujjee ñàkk bakkanam. Sama gars yi, histoire bi nag daal di bouleverser Babacar. Babacar àddunam presque yàqu ci loolu. Te loolu noonu ki ko ko teg, ñu ne moom mooy wujju yaayam bi nga xam ne moo nekk ci kër ga, moo lekk ki nga xam ne mooy doomam ba pare jabaram jaaree ci dee. Gars yi, histoire bi nag nii laa koy yemale. Xam naa ni nag yi ci xew yëpp ci biir, bon, ay histoire la yoo xamante ni nit ñi ñu ngi wax fii indil fii, mais je tenais à vous partager ça. Yéen tamit ngeen wax ma loo leen ci xalaat dans les commentaires. Bu nekkee ni gis ngeen ni yooyu am na, yéen tamit ngeen partager ko. Mais li ma leen yàgg wax rek, Yàlla daf ñoo bind, bind suñuy moroomu nit, waaye bind leneen lu bokkut ak nit. Donc comme ni ma leen ko yàgg waxee rek, abonné wu, liker, partager vidéo yi, activer cloche de notification yi, ngeen suivre ñu suñu TikTok pour yeneen histoire. Boo leen amee ay histoire yoo leen di partager aussi, n'hésitez pas. Donc on se donne rendez-vous une prochaine fois, sama gars yi. Merci beaucoup ci Histoire Wolof Plus. Jaa ngeen jëf.
La illa law.